Jotaay bi nag ñu ngi koy ànd ak entreprise bi ñuy wax SAS, entreprise sopp Sëriñ Assane Salam, di ay ndaw yu bëgg sëriñ bi lool ba tax ñu jël seen entreprise daal koy tuddee Sëriñ Assane Salam. Ku soxla woo électricien bâtiment wala nga soxla woo plombier, boo jokkoo ak waa SAS dinañ la liggéeyal liggéeyal bu mucc ayib. Seen numéro yi ñu ngeen
Ndongo, xam nga Touba fu mu yema? Ma ne ko am na lu ma ci sama baay waxoon la. Mu ne ma lu mu la waxoon? Ma ne ko daf ma noon benn borom Touba mi ngi Njaaréem, ba ca des ma nga Tayif, ba ca des ma nga Mbàkke Jolof ci yoonu Daara, ba ca des ma nga Daaru Muxti. Ñeenti dëkk yi foo ci taxaw yaa ngi biir Touba. Moo tax ma ne sama waa kër bu ma wàccee liggéey dañ ma yemal ci jumaa ci Njaaréem, ndax àllarba ci fajar bu ne sëñ Touba dina jóge Touba ñëw Njaaréem ba alxames ci fajar mu dellu ngir pour war noo julli jiite juma ilaa yawmi diin. Ku ñu la ni mooy ilimaani Touba, bu nee Allahu akbar, Sëriñ Touba la yëkkati, ma nga ca kanam ilaa yawmi diin, moo nuy jiite àjjuma. Tànkum ndi jorom bi ab xaatima ngi ci, buy jàpp damay indi palaat bi ak satal ak ndox. Mu ne ma ah yow de lii jaru laa wan, waaye ku ko gis doola. Ana seexu naa génnagul, doy na ma seede. Dani seexu naa, mu ne ko salaam. Mu ne ko sa baay ndongo mii dama dajee ko ruwam ca àjjana. Mu ne ko ah man de xaw ma lu may tiitati ci àddina, kon ginnaaw sama ruugaa nga àjjana, alhamdulilahi rabbil alamin. Téngu ndijooram bi bën bën la, xaw ma wan na ko keneen, xaw ma déet. Buñ càmmoñ bi bën bën la, ñaari tànk yi noonu. Mu ne ma ndongo, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yonent Yàlla Isaa mi ñu doon wax dañ koo daaj, kenn daaju ko, man ñii la wecc ko woon, danoon daa ragal pont yi. Mooy xóot-xóot yooyu nga gis sama tànk yi ak sama loxo yi. Moom xamoon na keroog ni te booba la ñuy gëj gise ci àddina, le 23 juin 93. Ndongo, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma bu àjjumaa ca ngoon ba nuy xaar yonent bi ngir mu ñëw tinu nu ci sunu borom, koo yaakaar ni moom lay àndal? Man ka man de xawma ku ne ak yomb xam. Yonent bi du togg kenn ca fasamba ku dul Xaadimu Rasuul. Drapeau boobee ko sëñ Touba téyel ca gannaaw, sagar woowee looy looy ca kaw, man mi lee may premier ci suuf, may premier taalibe Xaadimu Rasuul. Woog mbu mi ni ma ndongo xoolal fii, ma xool ci ginnaaw. Mu ni ma loo gis foofu? Ma ne ko gis naa ñetti cuur yu mel ni ay wasi noppale. Mu ne ñun ñi ànd nag yonent bi ca xare Badar ba, ci la ñu ma jame woon ñetti jam-jam yooyu. Sama faar gi ñu damm ko, sama faaru càmmoñ. Kon lii lu tuuti la ci li fi ma jaar ak moom rek.
Waa xam naa bëri na liñ ci mën a wax, waaye benn rek boo xam ne xëy na Yàlla dogal nañu defoon ci jotaay ak Seydina Jibril salaam, waaye xëy na ñu bëri ñu ngi sàkku ñu gën koo leeral ci sëñ bi ñëw bi mu ñëwoon Fuuta, nga xam ne woon foofu laa njëkk a xam mbirum Seydina alayhi salaam. Yàlla dogal dëkk bu ñuy wax Njum fa la ñëwoon. Yàlla dogal bi mu fa egsee, ñoom fa fekk jotaay ba mu leen fekk, da leen a digal na leen bàyyi leen li ngeen dafa jaamu ji Yàlla. Ànd ak ñoom dem ci jàkka ja. Ba ñu àggee, lam njëkk a def mooy dafa wax ni imam bii da ngeen ko jiital, waaye xam-xam a tax ngeen jiital ko, waaye xol bi dafa ñuul. Kon loolu kenn ku ne war na ci jaayante sa bopp ak sa jëmm ngir fexe defar sab xol ba la ngay def suñ borom mën koo nangu. La ca dollee ko noddkat mu xamal ko ne ko yow kat jaxasoo bi ngay jaxasoo soxna diw mooy tax boo ko tuubul ba faatu yomul xam safara nga jëm. Kooku fa saasa la dal di jéglu ne ko incha Allah dootuma ko def. Loolu itam muy soññe boo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel.
Ñaareel ba, biñ ko yóbboo mu dal ba def ay fan, ci la war na jàll nag ci ku ñuy wax Thierno Mama Aw. Yàlla dogal jamono boobu ñu wër saret mu xawoon a jafe ba gën kër goo xam ne jàppoon nañ ne ñoom amoon nañ saret. Bañ fa demee, ka fa nekk nangu takk saretam ñëw. Biñ jëlee bagage sëriñ bi ba teg ko ci saret bi, sëriñ bi bi mu génnee bu agsi rek la xool jëmm ji, dal di wax na leen: "Kii de nit guddi la, waaye dem leen jënd lañ set wat ko, ma dindi ko ci moom." Te loolu ci taarix liñ mës a dégg, ku tedd Cheikhul Khadim rek mës a dégg mu def ko fii ci Njaareem. Keroog waa ji jëm jooje bég lool, ñu wat ko, sëriñ bi téye ci bopp bi, ñaanal ko, génne ko ci moom. Ñu ànd ak moom dem ci Thierno Mama Aw. Keroog ba ñuy àgg Thierno Mama Aw, dafa génne ca biir dajeeg sëriñ bi, ñu daal di songoo. Mu ne ko: "Gëj naa laa gis Seydina alayhi salaam." Mu ne: "Gëj naa gis, ca Badar lañ mujj a gisante." Muy lu yéeme loo xam ne nii Seydina alayhi salaam def na loolu ca dëkk ñoo njum. Kon xam naa ci témoignage boobu ci jotaay bu gàtt bi moom la ñuy leeralaat rek, di ñaan Yàlla defal nu tawfiix, gën noo dëppal ak bëggu sëriñ bi, ndax bëggu sëriñ mooy bëggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bëggu Cheikhul Khadim, mooy bëggu suñu Borom subhanahu wa taala.
Maa ngi lay nettali li sëñ Assane Salam.
Waaw.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Waaw.
Ku daan nettali nitam lu mu xamut la. Ci sànd gi fii am na ndaw paa bu ñëw, gars yi dañ ko daan géewal, ñëw di ko siyaara. Mu daal di joxoñ kenn, mu ñëw, mu ñëw xëcc ko ba moom, mu ne ko: "Boo demee, sa doom yu jigéen am na ci juy jaay boppam di la jox ngay lekk." Waaw, def na ko safara, def na ko doo tëdd guddi di gént lekk neefara, maanaam po bi fas yeeg yooyu. Mu ne ko: "Ah kay, bari na lool." Mu ne ko: "Sa doom ju jigéen mooy jaay boppam di la ko jox."
Dafa am waa ju ñëw mu wax ko loolu moom sëñ Assane
Ci biir mbooloo mi, xamu ko, xamaanu ko, mu jox woo ko ba mu ñëw. Mu ne ko: "Ndax doo tëdd guddi di gént di lekk ay puub Ay neefara.
nefare?
Neefara maanaam puubi fas yi. Mu ne ko: "Ah kay, bari na lool." Mu ne ko: "Sa doom yu jigéen am na ca koo xam ne day jaay boppam di la ko jox." Mu ne ko: "Am na koo xam ne guddi la, bëccëg lay nelaw, guddi day guddi mu liggéey." Mu ne ko: "Kookee la. Na ngeen di mooy di lekk li seen doom yu jigéen yi jaay seen bopp di la ko jox." Sëñ Assane Salam fii ci sànd gi ñu bari fekke nañ loolu.
Maanaam loolu lekk sa tojalu doom la bu ma la dégg.
Waaw.